Gisati na kooku nga xam ne mooy Jibril, moo feeñoo melo woowu al arashi, benn waay boo xam ne Abu Jahil daf ko amee doon bor te nanguwu koo fay, mu dox guddi dox bëccëg fayu ko. Benn bis nag mu ñëw di laaj góori Màkka yi: ana ku ma ci mën a dimbali ci Abu Jahil ba mu fay ma sama gëléem gi ma ko jaayoon? Ñoom daal ñu di ko fontoo, fekk yonent baa ngi julli fi toog ni la, ñu ne ko: xoolal waajee toog, boo demee dana la dimbali ci moom ba mu fay la, ndax xam nañu mbañeel gi nekk diggante Abu Jahil ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji daal di ñëw ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: man de dañ ma tegtal, ndax damaa dem si ñee di leen laaj, ndax Abu Jahil daf maa ameel njëgu gëléem, booba ba léegi topp naa ci, mënuma fexe ba mu fay ma. Bi ma dikkee nag di leen wa laaj ku ma ci mën a dimbali, ñoom ñu joxañ ma yow mii, ne ma ñëw ci yow. Mu ne ko: waaw, ñëwoon dem. Ñëwee ba àgg na ko, mu fëgg buntu kër Abu Jahil rek, Abu Jahil daal di daw, daal di ubbi bunt bi, daal di taxaw. Mu ne ko: fayal kii. Mu ne ko: waaw léegi. Daal di dem néegam, wàññi lam ko ameeloon ba mu mat, mu dal di ñëw fay ko. Bu ko fayee, bi waa ji dellu, ñu dogale ko, fekk dañoo yebaloon ndaw ne ko: demal nga ànd ak waa ji ba xam lan mooy xew diggante Omar ibn Hisham ak Muhammad. Waa ji bi mu dellu seen: man de gis naa kéemaan goo xam ne mosuma koo gis mukk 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 mukk. Waa ji daal bi mu fëggee buntu kër Abu Jahil, dafa mel ni fitam bi dafa naaw. Bi mu dikkee ne ko daal: fayal kii, fi saasi la daal di dellu néegam, daal di wàññi xaalis bi ba mat, fay ko. Ñu daal di dogale al arashi bi, woo ko, laaj ko mu nett leen lu mel noonu. Laaj ko mu nett leen lu mel noonu. Nga xam ne li ñu weddi Muhammad lépp ñemewuñ ko, seen fit ñemewuñ ko, ndax kéemtaan yu bari wane na ko. Def na ba tàyyi loo xam ne lii jaaxal na leen. Rukaanat ibnu Hisn mi nga xam ne mbër la woon moo xam ne ci bëre kenn mus ko mën a daaneel, moo mën ñëpp. Bi ko yonent bi daaneelee ñetti jël, ndax bi ko yonent bi wooxee ne ko: jëmal ci Yàlla, ñëwal nga tuub, man yonent laa, def ne ko: ana lu ma mën a tegtal ne yonent nga? Mu ne ko: yow de ko am doole nga tam, ku mën a bëre nga, ndax bu nu bëree bu ma la daanee da nga gëm ne kon yonent la. Mu ne ko: waaw waaw, ñëwal. Ka ñu bëree yonent bi yeno ko ba ci kaw, dóor ko ci suuf. Mu ne ko: déet, faw nu seetaat ko, ñëwal nu furli. Ñu delluwaat, mu daanate ko ba muy ñetti yoon. Mu dal di wàññiku, jiital li mu doon sàmm, di ko waawaa Màkka ne leen: yéen daal am ngeen jabarkat boo xam ne su ngeen boo ngeen woo waa àdduna bépp ne leen ñëw leen nu bëre ci njabar, yéenay gañe. Seen waa ji dal li mu def, mu leen ko waxee du ngeen ko gëm. Ne ko: lu mu def? Mu ni: man de bëri nañu ñetti yoon mu daan ma. Ñu ne ko: loolu mënuñu koo gëm. Ah, mun ko mu it am na de. Noonu taxul ñi gën a bari ci ñoom rek taxul ñu nangu. Wóolu nañ nag bëgg ci li nga xam ne moom lay wax, xam nañ ne lu am la, ndax Abu Talib ci boppam dem na ba ne leen lii muy woote kenn ku ne xam nga ne dëgg la. Léegi daf fekk nag nanguwunoo bàyyi sunu diine maam yi, sunu xërëm yi ñuy jaamu, sunu jaam yi mu bëgg ne noom ñoom a yem ak suñu sàngara si. Dafa bëgg a yàq sunu commerce, dafa bëgg a yàq sunu jaloore maam, dafa bëgg a yàq sunu tur. Loolu tax na du ma nangu loolu, waaye nag xam naa ne li mu wax dëgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi ñu ko masee laaj ne ko: yow de Abu Talib aar na la ba tàyyi, dimbali na la ba tàyyi, taxawu na la, ndax man ndax jëriñ nga ko dara àllaaxira? Mu ni: waaw waaw, fekk naa ko ci biir lëgg-lëggi safara yi, ma génne ko ba mu dikk ci tepp-tepp yi. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi Abu Talib di gaañu, daf ne ko: neel ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ma war loolu la àjjana. Mu ne ko: li nga wax gëm naa ne yonentu Yàlla nga, Yàlla la yónni, waaye nag munumaa wacc sama diine maam yi. Abdullah ibn Abbas, Abbas ci bopp mu ngi toog. Bi nga xamee ne Abu Talib tontu na loolu yonent bi, Abbas nettali na ne bi mu gisee tuñi Abu Talib di yëngu, mu dëpp ko noppam ne yonent bi wax na li nga ko waxoon de. Yonent bi ne ko: man de dégguma ko. Nga xam ne kon sallallahu alayhi wa sallam dégg gi mu ñàkk dégg gi mu ñàkk dégg, bu fekkee ne Abu Talib tudd na baat yooyu itam, gannaaw yonent bi déggu ko, suñu borom nanguwu ko. Loolu moo ko dugal ci safara ba mu dem ba ca lëgg-lëggi safara ya. Wante taxawu gi mu taxawu woon yonent bi tax na yonent bi jëriñ na ko, ndax noqali na ko ci biir lëgg-lëggi safara yooyu ba indi ko ba ci tepp-tepp yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Abu Talib mu ngi sol dàll yoo xam ne dàlli safara yoo xam ne yuuram a ngi xet ngir tàngaayu dàll yi, waaye mbugalam ci tànk yi la yem.
Li ko waral taxaw gi mu taxaw woon yonent bi, waaye faw mu dëkk safara, ndax nanguwul yonent gi nga xam ne moom la suñu borom yónni, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi nga xamee ne 2 at moo tee mu génn Màkka dem Madina, beneen xew-xew bu yéeme xew, mu di mi'raaj bi wala Isra. Isra ak mi'raaj ñaar yëpp la boole. Isra bi moo di rañaan gi mu jóge Màkka dem al baytul muqaddas ci guddi gi dellu si. Mu di xew-xew boo xam ne ulama yi am nañ ci ay wax yu xaw a wuute. Sayyidatuna Aïcha am na nu mu ko nettalee, Muawiya ibn Abi Sufyaan am na nu mu ko nettalee, Sayyidina Al Hasan al Basri am na nu mu ko nettalee, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud am na nu mu ko nettalee, Ummu Hani mi nga xam ne ci néegam la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon am na nu mu ko nettalee. Ummu Hani moom dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jullee naa nun gee, maanaam julli guddi, nu tëdd, bi nu yewoo mu ne nu dem naa baytul muqaddas, dem naa asamaan dellu si. Ba am ci ulama yi ñenn ñoo xam ne dañ ko bëgg a tuddee ne gént la. Dañoo defee ne gént la. Waaw, bàyyi leen rek, même su kii su enregistré wu leen, bàyyi leen rek ñu waxtaan. Lu mën a wan ne du gént bari na, ndax bu fekkonte ne gént la, bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu xëyee dem ca Kaaba ga wax ko waa Makka, kon duñ ko weddi, ndax gént moom ku ne mën na ko, lu kii maanaam lu ne mën nañ koo gént. Bu leen ne woon dama koo gént, kenn du ko weddi. Waaye Ummu Hani dafa ne bi nga xamee ne Muhammad xëy na salaatu wasalaam, te fekk nettali na ma rañaan gi, dama téye ci lafu mbubam ne ko bul dem di leen ko nettali, muy indeeti fitna. Mu ne ko giñ naa ci ki ma yónni ci dëgg ne danaa leen ko nettali. Yonent bi àggee nettali ko waa Makka, ñu gën koo defati kéemaan, muy lu rëy fi ñoom, ba nga xam ne am na ñu gëmoon dellu weddi, murtad. Abubakar biñ ko bëggee reetaan ne ko yow sa waa ji li muy wax ne def na ko nag, moom da nee na dem na baytul muqaddas dellu si, diggante boo xam ne daañu ko dox weer dem, dox ko weer dellu si, mu dox ko ci guddi gi. Mu ne yéen de da ngeen koy waxal lu mu waxul. Ñu ne ko ma nga nee ca jàkka ja di wax, ndax bu ko waxee da nga ko gëm? Mu ne waaw waaw, ndax moo di man misaal xabaari asamaan ci diggante xefinu bët, kon tey bu ma nettalee fekk baytul muqaddas danaa ko gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee moom la ñu gën a bari ci saxaaba yi niñ ko nettalee, dafa ne dama doon nelaw ci mbestanum kaaba gi, Jibril ñëw yëngal mag tànkam, ma yeewu jóg diju xool, gisuma dara, ma tëddaat, mu dellu si yëngal ma ak tànkam, ma yeewu jóg diju xool, gisuma dara, ma dellu tëddaat, mu yëngal ma ak tànkam, ma jóg diju, mu jàpp ci sama loxo, ci sama mbagg, nuy dox ba ma fekk jenn daaba ju weex tàll, fasa ko ëpp, moo ëpp mbaam, mu sax ñaari laaf yoo xam ne ci wetu pooj yi la, muy daaba ju rafet ba doy waar, mu yéega ma ci daaba ji. Ba tey loolu wet dina ne du gént, ndax gannaaw yëngal na ko tànkam ñetti yoon, yoon wu ci nekk dafa jóg di ju xool, gisul dara, ku nekk xam na ne yeewu na kon. Waaye doomu aadama yi li leen di gën a jaaxal ci mbir yu mel noonu moo di àdduna bii nu nekk, liñ ciy gis moom la ñuy bëgg a def muy lépp. War defee nu def fépp mu mel ne àdduna ji. Alaxira mbiri xay bu lépp nu def ko ne àdduna ji. Àdduna ji maanaam li ñuy tuddee le monde des dimensions, nga xam ne dafa am lu rëy am lu tuut, lu rëy li moo ëpp lu tuut li, am lu jege am lu sori, am lu gudd am lu gàtt, te lenn lu ci nekk du mën a dañ ca la mu nekk. Muy àdduna ji nuy dundee, nu jàpp nag ne lépp noonu la mel, te beneen alam am na boo xam ne amul yaatu yaatu yi, guddaay yeeg sori yeeg rëyaay yeeg tuutaay yi, amul dimension masalan. Loolu moo tax Makka ak Quds Soreyoo gu ñu soreyoo, bu doom aadama ne dox naa ko ci génn guddi, dañuy dellu si nun nin ko mën a doxee ak ni ko nit ñi daan doxee rek, ak distance bi nu mu toll ci ay kilomètres ak ni jéegoy nit demee, ci loolu rek lañ koy daal di xiyaas, ndax moo nu xam loolu moo nuy réeral ci lu bari ba duñ ko xam. Jox na leen yeneen i mandarga yoo xam ne ba tey xamal nañu ne sallallahu alayhi wa sallam bi muy rañaan ci jëmmam la demee. Bi mu dikkee, bi ñu ko dee laaj lu nu tegtal loolu, mu ne leen jëgg ji ma njëkk a romb, yëngu bi nga xam ne moom la buraax bi ma waroon doon yëngu, tiital na leen ba seen gëléem rëcc ba réer leen, man maa leen ko tegtal ba wax leen fa mu nekk, ñu dem jàpp ko. Ñaareel bi fekk naa beneen jëgg ngir banu fulaane ñu tëdd teg seen ndox ci ndab mu fees dell, ñu muur ko, ñoom ñëpp ñuy nelaw, ma ñëw muri muuraay gi, naan ndox mi, muuraat ko. Fii mu nekk jant bi waaj a fenk nii, bu ngeen génnee da ngeen daje jëkk ji, jëgg ji ma njëkk a dajeel te seen gëléem réeroon. Gëléem gu doomu taal moo jiitu, ñu ngi ko sëf ñaari saaku, benn saaku bi dafa ñuul, bi ci des dafa bari ay melo, maanaam lu bi gaare lu am ay melo yu bari daal, yu xonq, yu ñuul, yu weex ak yooyu. Bu ngeen leen laajee daañu leen nettali xissa bi. Ñu daal di njëkkante dem buntu Makka. Jamono ji mu leen ko waxee, ñu dal di seen njëgg mi ñëw, ñu gis gëléem gu doomu taal jiitu, sëf ñaari saaku yu mel ne yam waxoon. Ñu laaj jëgg ji, ñu ne ko nun day biñ tolloo ci xur sàngam waa di la janaan bi ñuy bartaliku ci Bayda, dégg nañ lu ni fii romb nu ba nu tiit ba gëléem rëcc, dégg nañ baatu benn waay mu di ñu tegtal fi gëléem gi nekk. Naka ñu tàggoom ñooñu, njëggum ñaareel mi ñu ak ñoom laaj leen, ñu ne ah kay nun dey biñ tolloo béréb sàngam dox nañ ba sonn, nu sippi tëdd nelaw, tegoon nañ suñu ndabal ndox lu fees, bi nu yeewoo fekk nañ ndox mi dara nekkatu ci, waaye muure nañ ko nañ ko muure woon. Muy tegtal yu leer yoo xam ne wane na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jëmmam moo demoon wékki na mbubbam sol ko dem, tax naan na ndox, tegtal na ay nit dégg nañu baatam, Jibril yee na ko ñetti yoon mu jóg di jul kenn, lépp wane na. Ba nag ni ma misaale woon rek mooy tax nu di soril diggante bi ba di jàpp ne am sax ci ja ulamaaw yenn yi ñu ne gént la woon. Waaye du woon gént de, du woon benn gént. Waaye lépp bu ñu xamul loolu it war nañoo xam qudratullahi, kattanu suñu boroom amul limite, te lu ne man Jibril mën na dem ba Sidratul Muntaha, fa la mën a yem, mënu koo weesu. Waaye bu fa jógee di ñëw fii ci àdduna di indi wax yu, buñ ko seetee ci gaawaay bi daanaka ñetti xefiini bët lay doon mu ñëw. Kon distance fii la am, waaye am na alam boo xam ne amul distance, guddaay ak rëyaay amu fa, gëléem mën na faa jaar ci bën bënu pusa, àjjana mën na nekk ci sama ngëbu loxo bi. Sallallahu alayhi wa sallam bi aaya ji wàccee, aaya ji naan wa jannatun arduha samawatu wal ardu ak wa jannatun arduha ka ardi samaa'i wal ardi, àjjana joo xam ne mu ngi yaatoo ne asamaan yi ak suuf yi ñu boole ko. Yahud yi ne ko waaw, kon fu safaray nekk bu àjjana rek yaatoo ne asamaan ak suuf, fu safaray nekk? Mu ne leen yéen de yéen a dof, bu guddi ñëwee ana fu bëccëg di nekk? Loolu yépp ay yeete la. Ñun ñu daal di gëm, wóolu, xam ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee Makka war alburaax ànd ak Jibril dem na Quds. Ba tey beneen tegtal ci li ma waxoon, fekk na fa yonent yépp mu jiite leen julli. Foofa la gise Ibrahima, Muusa ak Isa, mu melal leen ñoom ñëpp kenn ku ci nekk na nga mel. Mu ne Muusa ku njool la te xaw a tikk, karaw gi xaw a ondulé noonu, te muy nit koo xam ne ku njaxlaf la. Isa digg bi nit la, gàtt la, xaw a gën a jege, wante dafa yaatu, dafa xonq, kanamam lu bari ay xarumaam Yàlla la.
Soo ko xoolee dafa mel ne ku jóge ci duus bi sangu bay génn. Bopp bi karaw gi dafa mel ne day toq ndox te toqul ndox, karawam dafa tàllalu. Ibrahima nag amul benn nit bu ko gën a niru seen waa ji, boppam lay wax, amul it benn nit bu mu gën a niru seen waa ji. Mu ngi leen bàyyi kon ba mu leen jiitee ba noppi ci Quds, fa la leen bàyyi, waaye teewul mu ngi fekk Aadama ci asamaan su njëkk si, ni mu fekkee Isa ak Yaxya ci asamaanu ñaareel si, fekk Yuusufa ci ñetteel bi. Naka noonu boobu muy àgg ci juróom-ñaareelu asamaan si fekk fa Ibrahima te bàyyi na leen ci suuf. Kon li ñuy wax ak mbirum distance bi ma leen di wax ne amul foofu, loolu ba tey leeral na ko. Mu ne romb na it Muusa ci bàmmeelam muy julli. Kawtif yooyu yépp kon rañaan gi ak mi'raaj bi am na ci ulama yi ñoo xam ne dañoo defe ne kon mi'raaj bi, rañaan gi mooy jóge bi mu jógee Makka ba Quds, ñu ne kooku moom kon ci jëmmam la. Waaye mi'raaj bi maanaam yéeg bi ci asamaan ba dem ci xasratul Quds gént la. Ba tey du benn gént, ñoom ñëpp ñoo yem. Ndax suñu Boroom azza wa jalla su ko neexoon mu indi la àjjana fii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kàbbar na waxtu takkusaan ci Madinatul Munawwara, suñu Boroom won ko àjjana ci miir bi ba mu tàllal loxoom jéggi benn jéego bëgg a wat ci meññet mi, mu ne benn doom rek bu ma ko ci wattoon waa Madina gépp daañ ci màndi, daañu te dootuñu marati. Sallallahu alayhi wa sallam suñ Boroom di ko dolli dëgër, di ko dolli fonk gi mu ko fonk, di ko dolli wóolute ak yokk njàmbaaram ak gën a muñ tiis fu mu ko teg. Moo waraloon mu won ko kéemaan yooyu tax mu rañaane ko. Ba noppi it jullit ñi it muy seet fu seen ngëm toll. Xam ngeen ne bi mu nee dem naa Quds, am na ñu ko toppoon ñu gëmoon te dañoo weddi, ndax seen bopp loolu mënu cee dugg. Waaye ñi gën xam ne seen ngëm dëgëroon na ñoom dañoo gën a gëm, dañoo gën a dëgër, ndax dañu ne luñ ko toppee bu ñu xamoon ne moom nu ne yam duñ ko topp, dañoo gëm ne yonent la. Gannaaw yonent la nag, kàttanam mooy kàttanu suñu Borom, te suñu Borom dara tëwu ko, ñun lu mu nu wax gëm nañ ko. Biñ ci tegee 2 at la gàddaay gi am. Gàddaay gi it xam ngeen ne fekk na waa Màkka yi pexe mu ne fexeel nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dañu daan def waxtu woo xamee waxtu aj jot na, xam nañ ne nit ñi dañuy jóge fu nekk di ñëw, te fu nit ñi bare rek dana fa taxaw ni leen suñ Boroom moo ma yónni ci yéen, nee na nangam ak nangam, te alquran ji yéeme na yéeme goo xam ne fu mu ko jàngee ñu bari tuub. Waa Màkka nag ragal adduna bi leen wër bépp tuub, ñoom rek ñu des ci. Te kon xëy na yonent bi dana ànd ak ñooñu ëpp leen doole ñëw nangu Màkka. Ñuy def waxtu woo xam ne mawsimul hajj ji jege na wala leneen, ñu wut ay ndaw yoo xam ne mbedd mu nekk nit daf cay taxaw naan leen wattu leen waa ji de, benn waaye ngi fi boo xam ne seytaane la, day yàq bopp, day def nii, day def nii. Bis nag Walid al Walid ibnu Mughira woote ni gaa ñi daal waxtu ndaje ngi bëgg a ñëw, te xam ngeen ne Muhammad ku sawar la, te lamiñam lu leer la, te alxuraanam ji muy jàng ak njabar la, mën na walbati nit ñëpp. Dana war a bokk benn baat, ndax gan ñiy ñëw bu ñu laajee kii ne leen Muhammad nangam la, kii ne leen Muhammad nii la, kii ne te bokku ñuy wax dootuñu ci gëm dara. Nan dajaloo ba nga xam ne bu ñu ñëw benn kàddu rek ci la ñuy sax, ku ñu laaj loolu ngay wax. Ñu daje ñu ne waaw lu nuy wax, ñu ne ah nan ne ab jabar la, kaahin la. Masud ne déedéet, bu ne kaahin la duñ ko gëm, ndax kuhaan yi xam nañ seen saj'u yi nuroowul ak waxam ji Muhammad di wax, ndax li Muhammad di wax du saj'u, du way, kéemaan la. Li ñuy wax ñoom kuhaan yi dañuy gëmm, bu ñuy wax dañuy gëmm wala ñu yor dara di ca xool, te li ñuy wax du gudd te day ànd ak ay hum hum yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Te Muhammad moom lamiñ wu leer wu set lay waxe, bu ñu waxee loolu ñu xam ne du dëgg. Ñu ne ah dan naan dof la, ñu ne yii Bu ne dof la, bu ñu déggee li muy wax xam ne du dof, loolu moom du xalaat. Ñu ne kon nag xanaa dañu naan daal bu newul dof la, ñu ne woykat la bopp, shaahir la, poète. Ñu ne yii xam nañu woy, xam nañ baxaru yépp, xam nañ xawaafi yi ak arub yi, xam nañ ajis yi, xam nañ chatra yépp ak seeni àtte. Loolu buñ ko waxee du wéy. Ñu seet seen xel ba ne daal dañuy wax ne daal dafa amee njabar goo xam ne day teqale diggante ndey ji ak doom ji, baay ji ak doom ji, ñaari xarit ñi, nit ki ak kilifaam, te dafa bëgg a tas réew mi. Nan wax loolu? Ñu ne waaw, nan d'accord ci loolu. Kon wax ko mbedd mu nekk ñu teg fa nit koo xam ne ko agsi rek fekk na turam siiw na ci àdduna bi, ñu naan am na yonent buy woote, ñu rek sax ci loolu. Waaye nag alquran, ñi dégg arab dëgg gis nañu yéeme gu mu yéeme ba nga xam ne nuróowul ak dara te dara nuróowul ak moom. Waxtu wi alquran di wàcc, gaa ñi dàq wax ci arab yi gën cee yéeme, ëpp ci xam-xam, daraja ji ñu toll ci yéeme ak wax ak daraja ji alquran toll, junniy wàcc waaye ngi ci diggante bi. Mu di kéemaan goo xam ne ba léegi doomu aadama yi mën a guñoo tontu loolu lu ko waral. Tontu li lu yomb la, moo di wax Yàlla, ndax nit mënula def lu kenn nit mënul ba abadan. Nit ki bu defee loo xam ne kenn mënu ko ci ñi mu bokkal jamono it, adduna yàgg na, dana wéy ba dana mas a gis ñoo xam ne daañu mën lu ëpp loolu. Alxuraan 1000 at ak nangami téeméer a ngi nii ba mu wàcceeg léegi, benn doomu aadama mënul def benn aaya bu niroog aaya alxuraan. Bi nga xamee ne waa Màkka yi gis nañ alxuraan di tuubloo nit ñi rek, di tax nit ñi dugg ci lislaam, ba ñu tere ku dégluwooti Muhammad suy jàng alxuraan, ku fa dem di ko déglu, bu ñu la jàppee daañu la def loo xam ne ba léegi dootoo ko dolli. Ñu tere ko, waaye moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam su guddee rek mu tàmbali def tartiil, jàng alxuraan jàngin wu yéeme wu neex ba doy ko waar, boole kéemaanuk alxuraan gi ak neexaayu baatam ak rafetaayu ni mu koy jànge, kenn mënu koo dégg të. Ñoom dañ ko daan daw ndax ragal ko, dañ ko tegoon ak njabar, dañ ne day yàq bopp. Xam ngeen alxuraan ci boppam moom lu raglu la te lu yéeme la, lu raglu te lu yéeme la. Phénomène la bu mel ne jant bi ni mu yéemee di lenn rek, amul ñaar ci suuf si nu nekk fi nu dëkk. Alxuraan moo gën a yéeme loolu, dafa yéeme ba noppi raglu, doy waar la. Ñoom ñooñu nga xam ne ñoo daan tere ku déglu alxuraan guddi, sallallahu alayhi wa sallam tàmbali di tari. Bu muy tari, Alwalid ibnul Mughira tëdd, ñu ne nag nan waat fi nu nekk, kenn dootu ñëw di ko déglu ci nun ñeent, ñu waat. Waaye ci ëllëg sa ba mu tàmbalee tey jàng, ñu dellu see rek ba muy ñetti yoon, ñu soog a dellu nag ci diisal nag mbir mi ba kenn dootu ñëw déglu ko. Alxuraan di gànnaay gi gën a yéeme, di kéemaan nga xam ne ñim tuubloo mooy ñi gën a bari. Bu niti kaw yi jóge ci àll ba, nit yeneen dëkk yi ñuy dégg ne alxuraan yéeme. Benn bis Xabaab ibnul Aratta boobu daf daan benn artisan la woon di liggéey ay paaka, ay rabbu ak ay fet. Benn bis nga baax ñëw di waxtaan ak moom, toog fi muy liggéey, mu ne ko waaw, déglu déglu, mu déglu, mu dal ne Taaha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al arda wa samawati al ula arrahmanu ala al arshi istawa. Mu ne ah, waaye li ngay wax lan la? Mu ne ko li may wax alquran la, alquran. Ah waaw, loolu doy waaw, waxaatal ma dégg. Mu waxaat, mu ne de illa waaw, foo déggee lii? Mu ne ko lii dafa am yonent boo xam ne moo indi alquran. Alquran aaya ju bari la, aaya yu bari la te lu yéeme la. Ah, kooku di man xam war naa koo gis, waaye yóbbu ma ca moom. Waaye mu ne ko Muhammad, wante nag fi mu nekk dañuy nëbboo, ndax waa Màkka yépp dañoo taxaw ne rek du fi amee, te képp koo xam ne dugg nga ci diineem ji Soo dee doxandéem, amuloo kenn ku la aar, daañu la rey wala ñu buggal la. Ko loolu doy na waar. Ko noonu Abdullah ibn Mas'ud, ba nga xam ne ñoom gannaaw ñi nga xam ne Sidna Abubakar bu mu tuubee di ñeenteelu ñi tuub, indi juróom ñi ci lislaam, ñi ci toppaat yépp mooy ñi demee noonu. Sidna Abubakar bi mu tuubee moo indi Seydina Usmaan ci yonent bi mu tuub, moo indi Abdurahman ibnu Awf, moo indi Abu Ubaydata Amir ibnul Jarrah mu tuub, moo indi Seydina Usmaan mu tuub, moo indi itam Saad ibn Abi Waqaas mu tuub. Ndax ko dafa amoon alal ba noppi, nit ku bari xam-xam la woon, koo xam ne kii daf daan ku gént boo ñëwee mu tekki la lu gént gi doon. Di nit koo xam ne ci commerce am daf daan dem ci dëkk yu bari di xam xabaar yu bari ak nettali yu bari. Nekkoon nit koo xam ne suñu borom daf ko teral, bind ko bind bu rafet, dox ko kanam gu rafet, waa Màkka yi wekk ko, fonk ko. Bi mu tuubee mu yóbbaale mbooloo moo xam ne xam ngeen ne Sidna Usmaan moo ëppoon wërsëg ci saxaaba yépp, moom Abdurahmaan ibn Awf ak Sidna Abubakar moomu. Ñooñu nga xam ne nag dama ne gannaaw ñeent ñooñu, juróom ñooñu Sidna Abubakar indi, gannaaw ñeent ñi njëkk a tuub ak ñooñu Sidna Abubakar indi, muy li ñuy wax doxandéem yooyu, ñoom daanaka ñoo xaw a tuubandoo. Bi ñu tuubandoo nag la ñu tàmbali di mbugal. Sidna Bilal, ku ñuy wax Umayya ibn Xalaf moo ko moomoon muy jaamam. Bi nga xamee ne yóbbu na ko ba ca suuf su tàng si, mu futti ko, yeew ko, tëral ko ci naaj bi, ba kanamam jàkkaarloog jant bi, ne ko fii ngay nekk ba ba ngay dee wala nga génn ci diine Muhammad. Sidna Abubakar romb ko bés, jënd ko ci moom. Umayya ibn Xalaf seeral prix bi ndax soxare ko. Sidna Abubakar jënd ko ba noppi ne ko yaa moom sa bopp, may ko liberté. Moom itam mu bokkoon ci ñi Sidna Abubakar dugal ci lislaam, Sidna Bilal. Naka noonu Sidna Bilal, Sidna Abubakar jënd na jaam yu bari, goreel leen. Abu Quhaafa mi nga xam ne moo doon baayam di ko yedd, ndax moom booba tuubagul, xamul lu dul àdduna, naan ko yow nit ñu woyof ñii ngay jënd di leen goreel, te nga jënd nit ñu am doole ñu mën a liggéey, boo leen jëndee goreel leen, boo liggéey si biir ñu mën la jëriñ. Mu ne ko gis nga ñu lott ñii goreel leen a ëpp tuyaaba, ñi nga xam ne amuñu fi mbokk yu leen aar, ñu ay doxandeem ñëw fi, ñu di leen xor ñoññal ngir seen diine, jënd leen moo ëpp tuyaaba. Naka noonu la Sidna Abubakar jënde kon mbooloo mu bari ci ñu demee noonu, ñu ngi tuddee al mustadafina, goreel leen ci lislaam. Loolu yépp ñu ngi Makka, demaguñu Madina. Xam ngeen ne waa Madina ni ñu daan ñëwee Makka ci mawsim bu nekk, ñi njëkk a ñëw dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu waxtaan ak ñoom ci mbiri diine ju bees ji, te ñoom it daawoon nañ dégg ci yahood ya ñu dëkkal xabaaru yonent bu war a ñëw. Seen ñeenti yoon ñu tuddee ci aqaba yooyu, al aqabatu lula, aqaba thaniya, al aqaba salisa, ba al aqabatul axira, bi ñu fasanteeg moom ba jubóog moom ci mu gàddaay jóge Makka ñëw Madina dëkk ak ñoom, bokk ca lañ fasanteeg ñoom ñu di ko aar ni ñuy aare seeni jigéen ak seeni doom. Ñu fasanteeg moom ci dégg ak topp, lu mu leen wax ñu dégg ko, lu mu leen sant ñu def ko, lu mu leen tere ñu bàyyi ko. Ñu dellu ci seen réew Madinatu Munawwara, xamle ne ab yonent feeñ na, Makka la nekk, Muhammad ibn Abdullahi la tudd, alayhi salaatu wasalaam. Xamle it ne dana ñëw, ndax ay nitam yi mu bokkal dañ koo weddi, di ko lor, di fitnaal ñi mu àndal, ñu di ko waajal, di ko séenu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñi ànd ak moom te néew doole di daw di gàddaay. Ngeen fàttaliku ne demoon nañu Éthiopie, Habasha, ngir di fa làqu ji, ndax ne réew la moo xam ne buur ba ku jub la, ku maandu la, kenn du tooñ fenn fi moom. Am ñu gàddaay dem ci yeneen réew. Bi nga xamee ne nag d'accord nañu ak waa Madina ba ñu war a gàddaay di dem Madina, ba tey ci seen néew doole googu ak kàngami Màkka yi ni ñu leen ëppee doole ak ni ñu bañee lislaam, tax kuy gàddaay da ngay nëbbu, ñuy nëbbu di dem.
Di nëbbu di dem ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Abubakar ak ñenn ñoo fi des. Sidna Abubakar waxtu bu bëggee dem, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko muñal, Yàlla mën na laa wutal àndandoo joo gërëm. Mu daal def xelam kon toon ci ne xëy na yonent bi lay àndal. Yonent bi amagul ni mu ñàkkee woon ndigal ci xeex, fayu, dóor ak ñenn ñoo fi des. Sidna Abubakar waxtu bu bëggee dem, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko muñal, Yàlla mën na laa wutal àndandoo joo gërëm. Mu daal def xelam kon toon ci ne xëy na yonent bi lay àndal. Yonent bi amagul ni mu ñàkkee woon ndigal ci xeex, fayu, dóor wala xas wala dara, noonu la ñàkkee woon ndigal ci gàddaay génn Makka ak li tiis li metti metti metti. Ba benn bis suñ borom may ko ndigalal mu génn Makka dem nag Madina ca ña nga xam ne ñu ngi yàkkamti ak ñëwam te gëm nañ ko, te ñoom ñëpp mànkoo nañu ci benn baat: bu ñëwee daañu ko aar, daañu ko topp, daañu dëgëral diine ji. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam suba wala ngoon la daan dem kër Abubakar. Benn bis mu ñëw ci waxtu bëccëg, bi ko Sidna Abubakar séenee dal di gëm ne yonent bi dafa war a gàddaay te kon dafa war a ànd ak moom. Bi mu dikkee nag xamal ko ne ko toog ci lal bi, xamal ko ne ko suñ boroom may na ma ndigalal tey ma génn dëkk bi dem Madina. Sidna Abubakar dal di préparé jënd ñaari gëléemam ñu war a war, dal di toppatoo lépp li nga xam ne kuy tukki yoon wu sori dana ko aajowoo. Yonent bi dellu këram, fekk na pexe mi ñu mujj fexe ci rey ko. Xam ngeen ne kenn nit rek, ni ma ko waxee woon, bu ko reyee moom waa Banu Hashim dañ koy rey. Gannaaw nag ku ko rey ñu rey la, loolu tax ñu daan wattandiku ak reyam. Bi nga xamee ne nag Abu Talib ak Khadija nekkatuñ fi, Banu Hashim ñi ci ëpp ay noonam lañu. Abu Lahab moom ma waxoon ni mu noonoo ak moom, naka noonu ci biir ñi mu bokkal sax Hashim am na ci ñoo xam ne tuubuñu, dugguñu ci diine ji, daañu ko aar, waaye am na fu ñuy yem. Bi koy suñu borom digalee nag ne ko mu génn nag Makka, fekk na ñoom seen xalaat bi ñu mujj xalaat mooy nañ seet giiri arab yépp ba ñu daj, giir gu ci nekk ñu tànn ca benn waay bu am doole, jox ko jaasi ju ñaw. Waxtu wu yonent bi tëddee ba nelaw, ñu tiimandoo ko, dóorandoo ko benn yoon. Bu ko defee kenn du mën ne kenn ko rey. Giir yépp Banu Hashim du leen mën a déclarer donc guerre, dañuy obligé laaj maanaam fiddiya, maanaam jot déye ji. Ñu saxal pexe moomu, fekk bis bi nga xam ne ci la suñu borom digal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko nga dem Madina. Ndikkee wax ko Sidna Abubakar, moom nag ñi gëm diine mag ñi ko gëmul ñépp, fekk na ba mu wooteegul diine moom lañ tudde woon al amin, ku wóor ki, ku am looy dénkaane moom nga ko daan jox. Bëggul a dem nag te delloowul seeni boroom liñ ko dénkoon. Mu dikk ne Sidna Ali ibn Abi Talib, na nga delloo dénkaan yi yépp, na nga tëdd ci lal bi ma daan tëdd, nga sàngoo li ma daan sàngoo, ba nga xam ne rek buñ ko gisee defe ne moom la. Xale yi nga xam ne ñoom la ñu jox gànnaay yi ñu war ko rey, dajaloo nañu ci seen béréb di seet ndax nit ñaa ngi dox wala nit ñëpp tëdd nañu. Buñ dikkee di yër ndax ne Muhammad mbaa génnagul, buñ dikkee fekk Aliyun sàngu tëdd ci lalu yonent bi, ñu ne ma nga tëdd. Sidna Abubakar bi nga xamee ne yonent bi ñëw na, ñu war a génn, ñu génne buntu càmmooñ, dal di bi dem ba ci benn montagne boo xam ne dafa am aw xur, maanaam ñu ngi ko tudde xunt, xunt mu ñuy tudde xaaru sawr. Ñu dugg ca biir di nëbbu, ndax booba waxtu guddi lañu génn, booba nit ñaa ngi reer. Gaa ñooñu nag bu ñu séeni rek seen Aliyun, ñu ne Muhammad a ngi tëdd. Yonent bi bi muy génnee ci néegam jëm ci kër Abu Bakrin, Yàlla daal leen di sol ñoom ñëpp gëmmentu ñu nelaw. Bi mu dikkee tibb na suuf, kenn ku nekk sotti na ko ci sa bopp. Bi mu ànd ak Abu Bakar ba dem ba ca xunt ma, bi ñu yeewu fekk na fajar jot, ñu yeetante, ñu ne leen Muhammad jaar na fii ba dem, kenn ku ci nekk sotti na suuf ci sa bopp, ñu làmb seen bopp gis suuf si. Ñu dal di gëdd néeg ba. Bi ñu duggee, Aliyun dal di jóg, ñu xool ko xam ne Aliyun la. Ñu ne ko ana sawaay fu mu dem? Mu ne leen dem na biig. Ñu jàpp ko ba mu yàgg, ñu ne gannaaw kii doomu Abu Talib la te du kin soxla woon, nañ ko bàyyi. Ñu bàyyi Sidna Aliyun mu dem.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne bi mu demee, ñii doo nga xam fi mu nekk, moog Abu Bakar, Abdullah ibn Abi Bakrin ak sàmm Sidna Abu Bakar bi, Asma bintu Abi Bakrin mooy doomi Sidna Abu Bakar jigéen. Ñooñu rek ñoo xam fi mu nekk. Ñu dugg nag ci xunt moomu, ndax waa Màkka ñi ngi wër di seet seen tànk fu ñu jaar ngir jàpp leen, indi leen, rey leen. Ñu ne nag dañuy nëbbu foofu ba nga xam ne waa Màkka wër nañu ba ne dem nañu, ba ne rëcc nañu, ba seetatuñu kenn, ñu soog a génn nag dem. 3 fan ñooñu ñu am foofu. Amir ibnu Fuhayra mi nga xam ne mooy sàmm Sidna Abubakar, moo daan def waxtu wu ngoon jotee day ànd ak sàmm yi di sàmm ay gàttam, bu ñuy ñibbi mu jaar ci xunt mi, rattal leen soow, jox leen benn gàtt bu ñuy rey. Abdullahi ibnu Abi Bakrin moo leen daan indil reer, mooy yendu Màkk di déglu li ñuy wax ci ñoom ak fexe yi ñuy fexe, bu ngoonee mu ñëw nettali leen lépp. Asma moo leen doon toppatool yóbbal bi nga xam ne buñ génnee ci xunt mi jëm Madina moom la ñuy yóbbaale. Amir ibnu Fuhayra, waxtu woo xamee ne Abdullahi ibnu Abi Bakrin ñëw na ci yonent bi ak Sidna Abubakar ba nettali leen li waa Màkkay wax, buy dellu mu jaarale xaram yi mu doon sàmm ci tànk yi kooku ba duñ gis fi mu jaar. Bi ñu amee 3 fan ñu soog a génn nag ci xunt ma, fekk na waa Madina ñi ngi leen di yàkkamti di leen déglu. Am nañu ay fan ci yoon wi. Jamono ji nga xamee ne jub nañu Madina, jant baa ngi fenk ba naaje ba yëkkati ko ca kaw, naaj bi tàng. Benn yahood boo xam ne moo doon felli ay tàndarmaam moo ko njëkk a séen. Bi nga xam ne dikk nañ ba jub Madina, ñu wàcc ci benn keru doj. Gannaaw nag yonent bi ak Abubakar li ñu magante bariwul, bi ñu waa Madina ñi nga xam ne mësuñu koo gis, bi ñu ñëwee xàmmeewuñ leen. Waaye bi nga xamee ne gis nañ ne naaj bi mi ngi leen di jot, Sidna Abubakar jóg fab malaanam di ko muur ci ngir di ko fegal yonent bi naaj bi, lañ soog a xàmmee ne kon kii toog mooy yonent bi. Ñu daal di koy gàttandu. Ñu defe ne nag coono yi jeexul, fitna yi jeexul, jàmm ji ñëwagul. Jóge dañ Màkka fi ñu leen daan nappatoo, di leen mbugal, di leen def lu leen naqari. Waaye fi ñu agsee Madina itam fekk nañ fi ay fitna ak i tiis. Lu tax? Fekk nañu waa Madina ñaari giiri arab ñoo fi nekkoon, muy al Aws ak Xasraj. Banu Xasraj jubóo ñoo Banu Aws, ñoo bokk dëkk bi, waaye naka jekk dañuy wujjente. Ay gàddi yahood ñoo wër Madina. Banu Qaynuqa daanaka ci biir Madina la ñu nekk, Banu Nudayr, Banu Qurayza ak waa Xaybar ak yeneen gàddi yahood yoo xam ne dañoo wër Madinatul Munawwara. Ñooñu dama wax ne li ñuy wax les gens de l'écriture, nit yi ahlul kitaab la ñu woon. Ñooñu bi yonent bi ñëwee te ñëwul feeñul ci ñoom, dañoo amoon as naqar. Waaye ñu xalaat ne gannaaw yonent la, bu ñëwee itam te arab yi ñoom jànguñu, amuñu xam-xam, bu ñëwee itam ñoom lay àndal, ñoom lay jiital, ndax ñoom ñoo jàngoon téere yu njëkk yi, ñoo amoon ay yonent. Bu ñëwee itam ñoom lay jox mbir yi, teg ko ci seen loxo, ñoom la koy jox. Ñu gëm loolu. Fekk ne beneen situation bu amati moo di waa Banul Aws ak Banul Xasraj demoon nañu ba waa Xasraj ñoom ne danoo war a am buur, nanu fal buur, ba ñu dem ba d'accord ci tànn buur muy Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul. Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul boobu, diggante bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di agsi Madina, fekk na artisan yooyu ñu ngi sisale maanaam ndëpp li nga xam ne mooy ndëppal buur, moom la buur di sol, ñi ngi ko koy defal. Mu xam ne moom moo fas yéenee nekk seen buur. Waa Xasraj ñoom ñëpp ci d'accord. Ah, waa Aws nag ñoom ñoo gën a bari, ñoo ëpp waa Xasraj. Ñoom am nañu xel ñaar, ndax nee ñu gannaaw am na yonent bu ñuy séenu, buur yonent ko gën a wóor, ndax yonent mooy collaborer ak Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Bu ko defee moom mooy xakim, moo nuy jiital, moo nuy guidé, moo nuy atte, moo nuy jàngal diine, moo nuy xamal Yàlla. Ba noppi dana nu jëriñ li buur di jëriñ. Waa Banul Aws ñoom kon nekk yonent bi mu ñëw te ñu bañ a fal buur mooy li ëpp doole ci seen xalaat.
Banul Xasraj ñoom nañu fal Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak see fekk ñoom ñëpp, muy Aws muy Xasraj, ñoom ñëpp gëmoon nañu te tuuboon nañu, ay jullit lañu. Ñoom ñëpp ñu jaayoonteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Ubay ibn Salul moomu bokkoon na ci naafiq yi. Naafiq mooy lan? Mooy nit koo xam ne da nga wax laa ilaha illa Muhammad rasulullah, da nga julli, da nga woor, li jullit ñëpp yi def ñu ngi koy def, waaye gëmuloo ci dara. Ndax boo xamee ne waa dëkk bi ñëpp ay jullit lañu, yonent bi taxaw, jàmbaar yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ñëpp taxaw, doo am fitu feeñal sa bopp nga ne kon tuub naa, nekk jullit ci kaw di yéefar ci suuf ci biir. Abdullah ibn Ubay ibn Salul boobu naafeq la, gëmul, boole ci jàpp na ne kon yonent bi ñëw moo fanq nguuram gi mu bëggoon a am. Moom la ñu sàkkaloon ndëppal buur ba noppi, ba liggéey ko ba mu sotti, war koo teg ci boppam, war koo toogloo ci chaise bi mu yilif réew mi. Kii ñëw tax na mu ñàkk loolu, mu denc loolu ci xolam. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci ni nga xam ne noonu la mën a yore àdduna, xel mi ko suñu borom jox, ba mu ñëwee mu bind li tubaab yi wax le pacte de Médine. Pacte Médine, sallallahu alayhi wasallam daf cee dajale lépp loo xam ne mooy àtte ab état, maanaam constitution la, constitution boo xam ne régir na yahud yi ak jullit ñi ak naafeq yi, définir na seeni xàq ak seeni warugar, maanaam droit yeeg devoir yi, saxal na àtte bépp xew-xew bu war a xew ak fa ñuy dellu. Benn muy lu dëgëral communauté bi. Ñaar, mbokkale gi mu mbokkale képp koo xam ne ci waa muhaajiroona yi, mooy ñi gàddaaye Màkk ànd ak moom, mu sàkk kenn koo xam ne daf lay mbokkaleeg moom, ngeen raw ñaar ñu bokk ndey ak baay ci waa Madina. Bu ko defee tax na waa Màkka ñi jóge seen dëkk ñëw ci dëkku jaambur, nekkuñu ñu tumuranke, nekkuñu doxandéem, ndax kenn ku ci nekk yonent bi sàkkal na la mbokk moo xam ne yéen raw ñu bokk ndey ak baay, mu boole leen ngeen di benn. Loolu gën a dëgëralati communauté bi, boole constitution bi, maanaam pacte de Médine bi nga xam ne moom la yonent bi saxal. Waaye ba tey lépp sottiwul, ndax yahudi yi gis nañ ne yonent, benn yonent bi ñu seenu woon ne ci ñoom lay bokk, bokkul ci ñoom, arab la, te ñoom dañoo xeeboon démb bërki démb arab yi. Ñaareel bi, yonent bi ñu jàppoon ne ñoom lay collaboreel, ñoom lay jiital ci mbir yi, teg lépp ci seen loxo, defu ko. Dafa nekk nit ku mat koo xam ne ñi mu àndaloon démb bërki démb ba jàngal leen ba ñu gën a xam, bu amoon ku ñuy teg mbir yi ci loxoom, ci ñooñu lay doon, waaye tegul ci loxob kenn mbir yi. Nit la koo xam ne dafa dajoon fépp. Moom Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo doonoon général bi nga xam ne mooy jiite guerre bi, te ba suñu jonne Yàlla tey, plan yi mu tëraloon ci guerre ba léegi mooy yéem ñi nga xam ne ñoo gën a mokkal fànnu guerre, génne ko ci école buñ ko xamee. Moo doonoon qaadi ji atte ñëpp ñaar ñu jaamaarloo, moo doonoon ilimaan ji jiite bépp mbooloo waxtu wu ñuy julli, naka noonu moo doonoon waarekat bi waar, moo doonoon mufti bi nga xam ne lépp lu xam ne nit ki xamu ci àtte bi Yàlla, bu ñëwee moom la koy laaj. Ba noppi booleeg mu yor këram di ko régler ni nit ñëpp def. Bi nga xamee ne nag yahudi gis nañu loolu, benn ñu boole naqar bi nga xam ne yonent bi bokkul ci ñoom moo fi ñëw. Ñaareel bi, nguur gi ñu amoon ci kaw arab yi di leen bëlëfe dañ na. Ñetteel bi, Abdullah ibn Abi Ubay ibn Salul mi nga xam ne mooy ki laxasoog ñoom, jaxasoog ñoom, war koon na nekk buur, nekkatu ko. Naqar yooyu nag yahud yi boole ko ci seen xol. Am tuuti lu leen defal moo di ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina indiwul ndigalal kuy julli jublu Kaaba ga ca Màkka, dañuy jublu Quds, maanaam al baytul muqaddas, Jérusalem. Te yahud yi looloo doonoon seen bànneex, mooy seen cosaanal diine.
Waaye xam ngeen ne yonent bi loolu saxul, Alquran wàcc digal ko ñu walbatiku ba julli gëm leen fekk ñu ne ca aaya ji wàcc, dañoo walbatiku jublu Makka ca Kaaba ga. Loolu itam gën a naqareeti yahood yi. Yahood yi amuñu lu dul pexe, waaye mu ñuy nit ñu Yàlla jox xel yu bon yu ñaw, di nit ñu ñàng, di nit ñoo xam ne itam ñu mën a fexe pexe yu bon lañu, di nit ñoo xam ne ñu laabiirul lañu. Ñu tàmbali nag seeni pexe di fexeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu fekk itam ci naafiq yi, maanaam ñi nga xam ne dañoo ànd ak jullit ñi te gëmuñu, ñooñu it laxasoog ñoom, laxasoog ñoom. Xam ngeen ne noon boo xam ne dafa jaxasoog yow, di ànd ak yow ci xare, di ànd ak yow ci jàmm, di ànd ak yow ci julli, di ànd ak yow ci békk ak yow ci biir jàkka ji, fépp fu ngeen toog mu ànd ak yow, loo def mu xam ko, te di dem ci sa ay noon di nettali lépp, lu doy waar la. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtu woo xamee ne nit wax na ko benn naafeq bu feeñ ne ko rey ko, mu ne ko déedéet, gannaaw nee na ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, du ma ko rey, ndax yonent bi suñu borom, man yonent bi suñu borom daf maa yónni ne naa topp ci nit ñi ba ñu nangoo wax baat boobu. Buñ ko waxee nag musal nañu ci man seen bakkan, seen der, seen deret, seen alal. Yàlla nag mooy mëngoo seen xisaab, mooy seet ëllëg fa mu leen jëmee ak seen bàkkaar. Kon naafeq yooyu jaxasoo yahud yi. Ñu gis benn bis ñu ñëw ci jàkka ji waxtu guddi, yahud yi dajaloo fa, ndax gisuñu benn béréb boo xam ne mën nañ faa daje di fexe seeni pexe te fekk ñu leen fa mu feeñ. Ñu nekk ba nga xam ne ni jullit ñi julli nañu ba dem, ñu dajaloo ci biir jàkka ji, jege yow ba sësale seeni bopp di déeyante. Ñu fekk leen fa, génne leen génne gu ñàng. Ñenn ñi dañoo jàpp seen tànk diri leen ba ci biti, ñu bëmax leen. Ñi ñu jàpp ci seen sikkim, ñi ñu jàpp seen loxo, buute mbaay leen, sànni leen ci biti. Alxuraan dañul di wàcc di feeñal seeni pexe ak di feeñal seeni jikko ak seeni melo. Banu Nudayr, yonent bi sallallahu alayhi wasallam liñ ko fexee rey bari na, wante ci Madina Banu Nudayr ñoo ko njëkk a fexee rey. Waxtu wu mu ñëwee am ñenn ci saaba yi ñu rey jëmm yoo xam ne waruñu ko woon a rey, ñaar lañu woon sax, ñu yonent bi war a fay seen dee, mu dikk ci giir Banu Nudayr ci àndandoo gi ñu ànd ak moom ci jàmm, te ci pacte bi ñu saxaloon ci kenn ku ci nekk ku ci am soxla ki ci des taxawle la. Yonent bi ñëw di leen laaj ndimbal ci dee ñooñu ñu rey. Fii mu toog ñu daal di yéegal benn waay ca kaw tabax ba, jox ko benn moulin, maanaam mu toll ne doj la woo xam ne wu dëgër la, moom la ñuy dëbbee, doj wu rëy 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 wu diis. Waa ji war a ba max doj wi, mu barastiku ndànk dal ci kaw bopp yonent bi sallallahu mi ngi ànd ak Abubakar ak Umar. Naka waa ji di puus doj wi ndànk, kenn yëgu ko. Sallallahu alayhi wa sallam waxyu bi dal di ñëw, mu dal di téye ci mbubbu Abubakar, téye ci mbubbu Umar, dal di génn daw, doj wi dal. Ñoom yëguñu ci woon dara, fekk suñu borom a ko ko xamal. Mu dal di toogaat, dal di génn moom dong, wax woowul kenn, dal di dem Madina. Bi mu fa yàggee, saxaaba yi dal di xalaat ne am na lu xew. Abubakar ak Umar ñu ngi noppi na am na pat. Yahud yi dal di xam ne seen mbir feeñ na ci rey googu ñu ko bëggoon a rey, daanu ci dellu si. Seen ñaareelu pexem rey, ñu jógee ci xare Tabuk, ñuy dox jëm si Madina, mu guddi, guddi gi lëndëm. Naafeq yooyu ànduñu ak yahud yi ñoom rek, ñu daal di takkatoo ci biir dox bi, dal ne nanu dajaloo nun ñi ñëpp, kaalawu muur sunu kanam ba sunu bët rek ay feeñ, kenn duñu xàmmee ci lëndëm gi. Nu dal di tëbal sunuy fas waxtu woo xamee ne yoon wi ni mu jaare ci kaw montagne bi, bu ñu yéegee ba ca njolaxtan la, bu ñuy wàcc nu jàppaloo rek riir ak sunuy fas, dal di koy wett ci gëléem gi mu war, mu barasti ko daanu ci doj wi, tasaaroo mu jeex. Naka ñu dal di dajaloo noonu, jàppaloo ba dëgër, bu ñu dalee di jóg rek wut si ko, fekk yonent bi mi ngi ànd ak ñee ñuy wàcc. Suñu borom dal di koy xamal mbir moomu, mu dal di wax waa ji nga xam ne moo gënoon a, moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënoon a xamal Mbirum naafeq yi, mu fàttali nu mu tuddati, dinaa ko xamaat léegi. Ne ko teqaleel gaa ñi, teqaleel ñi, teqale leen. Mu daal di wàññi ko gëléemam, bouclier bi mu yoroon di leen ko di ko dóor ci kanamu fas yi, fas yi tasaaroo. Bi ñu xamee ne nag xam nañu seen mbir, ñu daal di teqali ko jaxasoo ci nit ñi, daal di tekki kaala yi. Yonent bi daal di koy woo ne ko waaw, ndax xam nga leen ñooñu? Mu ne ko déedéet, ndax dañoo lëmas seen kanam yépp ba seen bët rek ay feeñ booleeg lëndëm gi. Mu ne ko suñu borom xamal na ma kenn ku ci nekk ak sa turu ndey ak sa turu baay, bu subaa danaa leen ko wax, danaa la ko wax, waaye bu ko wax kenn. Ñu fanaan, bi ñu xëyee mu woo ko wax ko 12 tur ci ñoo nga xam ne ñoo doon ñiy def loolu le, ne ko nag bu ko xamal kenn kenn. Loolu tax na bi aaya jooju wàccee, wala tusalli ala ahadin minhum maat abadan wala taqum ala qabrihi, yonent bi suñu borom tere ko kenn ci ñooñu naafiq yooyu bu mu dee ba nga jullee ko wala nga taxaw ci bàmmeelam. Bi nga xamee ne def na wax na yonent bi suñu borom wax na ko loolu, digal ko ndigal loolu, waa jooju nga xam ne xamoon na naafiq yooyu nga xam ne ñoo ko doon jéem a rey, waxtu wu kenn ci waa Madina wala ñi ko wër dee te demul ca dëj ba rek, ñu xam ne kooku ca ci naafiq yooyu la bokkoon, ba 12 ñooñu dee ba jeex. Ku ñu wax Duxsuur, benn yahud la woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xare yim daan dem xuus ci ndox ba yére yi tooy, mu daal di sëweenu ci béréb summi ko weer. Suur a ngi yor jaaseem di dox ba ne dajj ci moom. Yonent bi yorul dara, mu xàcc jaasi ji tiimale ko ci bopp yonent bi ne ko Muhammad, ana kan moo mën a dox sama diggante yow tey? Mu ne ko Yàlla. Tiitul, raful, soppikuwul, mel ni rek dara xewul. Ne ko xanaa Yàlla. Fi mu tuddee Yàlla rek, Suur am tiit dugg ko, muy lox di lox ba jaasi ji wadd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóg fab jaasi ji xàcc ko ba mu tiim boppam, ne ko Duxsuur, ana kan moo mën a teqaleeg yow tey? Mu ne ko kenn. Mu ne ko baal naa la, demal. Suur dal di tuub, ci loolu la tuube. Noonu nga xam ne waa Madina am na ñu gëm ñoo xam ne dañoo jaay seen bakkan ak seen deret ak seen alal Yàlla, di xare ànd ak yonent bi. Noonu la amee kon naafiq yooyu nga xam ne fuñ toll ñoo doon fexe fexe yi. Yawoot yi ñoom itam seen mbir dal di feeñ bi nga xam ne Banu Nudayr def nañu pexe moomu, Yàlla feeñal ko. Yonent bi dellu si ñoom ànd ak armée bi, ñu dal dugg ci tata yi, defe ne mën nañoo mucc. Yonent bi gaw leen ay fan. Bi ñu wàccee, ñu dal leen def ijla, dàq leen ñu génn dëkk boobu dem, wocc fa seeni alal ak seen lépp. Banu Qaynuqaa wurus lañ daan liggéey di ko tëgg. Ñoom itam ci xew-xew boobu ñu defee jigéen ji bokk ci jullit ñi noonu, dal di ndëkk yonent bi mu rey leen. Ñoom itam ñu jóg Madina, jóg tund woowu lépp. Banu Qurayza moom ñoom ci xaswatul Ahzab la ñu woree woon, la ñu signé woon teg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba ñoom it ñu dal leen di jàpp, rey ñi ci gën a bari, ñi ci des ñu jàpp leen jaam. Ba nga xam ne Xaybar ak yeneen gàddi yahud yu néew ñoo des. Xaybar itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jógee Taif la ko conquérir. Waaye xam ngeen ne loolu lépp li ko jiitu moo di xare Badar. Ngeen ne Badar jullit ñi bari wuñu woon, 300 la ñu woon, yéefar yi doon daanaka 1000, waaye ñoom la Yàlla jox ndam li. Uhud da ca topp. Uhud moom metti woon na lool ci jullit ñi, dañu leen a gañe, def leen jëf ju metti. Jamono yooyu Xaalid ibnul Walid mu ngi woon ci biir yéefar yooyu doon xare, waaye weddi gi ñu weddi woon ndigalal yonent bi ak alali adduna jiñ jengoon jëm tax na suñu borom nattu leen ba ñu gañe leen Uhud ngañaay lu metti. Waaye ba tey teewul seen ngëm gu dëgër googu suñu borom wane na ko, ndax waxtu nga xamee ne jógee nañu Uhud, da ngay gis Koo xam ne dafa ànd ak mbokkam, mbokkam yi jam ko, gaañ ko ba mënatu la dox. Waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne nañu wàññiku ndax yéefari Màkka li ñu nu defoon ci Uhud doyu leen ba wàññikuwaat nañu jëm si Madina ngir nee ñu faagaagal ñi des ci jullit ñi, mboolem ñooñu ñu doon boot dañoo wàññikuwaat ci xeex bi ngir jaay seen bakkan ngir Yàlla. Nga xam ne kon ñun seen ngëm gi dëgër na dëgër goo xam ne dara mënu koo delloo gannaaw. Bi nga xamee ne nag gannaaw xeex Uhud la, ubbeeguñu Màkka, fatxu Màkka ñëwagul, gis na sax yooyu la Xaalid ibnul Walid ak Omar ibnul As tuub. Ni nga xamee ne noonu la tuubu Seydina Omar kéemaane woon, ñoom itam noonu la seen yéeme woon. Ndax Omar ibnul As toog na benn béréb ba mu yàgg, mu dajale nit ñi nga xam ne ñoom moom bokk xalaat, mu ne leen noo ngi toog rek delloo si wunu suñu xel, waa jii kat mbiram mu ngi gën a yëkkati ko rek te muy gën a am doole rek, dañuy toog fii bis ba mu dikk ak armée bu xëjul fenn yeew nu nun waa Màkka. Man kat lii sama xalaat mooy nanu dem Éthiopie làqu fa, bu fekkente ne Muhammad not na waa Màkka nu toog foofa des fa, bu fekkee ne arab yi not nañ ko nu dellu si fii nu dëkk. Ñooñu itam bokk ak ñoom xalaat, dal ne ko waaw nan dem. Ñun nag kon gannaaw dañuy dem Négus moo fa nekk an Najaasi, nanu seet luñ ko yóbbul ay cadeau yuñ ko mayaale. Ñu ne lu mu gënoon a bëgg, ñu ne der la gënoon a bëgg ci lu jóge ci suñ réew mi. Ñu dajale seen der yu bari wulli ko ba mu rafet bari lool, ñu dal di dem Éthiopie. Bi ñu demee Omar ibn As mooy ki jiite yoon wi. Ñu àggee parce que am na benn waay bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni woon ci Négus. Négus nasaraan la woon boo xam ne maanaam chrétien boo xam ne dafa jàngoon évangile bu baax, maanaam ak bible bi yëpp, Nouveau Testament ak Ancien Testament lépp la jàngoon. Nekkoon nit koo dégg diine ji. Bi mu déggee yonent bi itam dégg alquran, dafa nangu ak yonentam. Bi nga xamee ne nag Omar ibn As ak ñi mu àndal ñëw nañu gis waa jooju yonent bi yónni woon mu génne fi. Omar ibn As ne kii de diwa Muhammad a ko yónni, xam nga nu may defa, damay dem ci Najaasi waxtaan ak moom, ñaan ko ko mu may ma ko, ma rey ko. Dal di dem ci Najaasi waxtaan ak moom, jox ko lim ko indil ba mu bég. Mu ne ko gis naa léegi waa ju fi génne, ki ko yónni sunu noon la boo xam ne teqale na, yàq na sunu réew ma, teqale na diggante baay bu nekk ak doomam, teqale na diggante ndey ak doomam, jaam ak boroomam, jaxase na dëkk ba, liñ doon def sunu diine maam yépp ayibal ne ko, dama bëgg nga may ma waa jooju ma rey ko. Noonu Négus dal di talaata boppam ba mu Omar ibn As tiit, defe na ba bakkanu sax waa ji toj na. Nee na bu suuf si xotti ko xaroon ma dugg ci ndax tiit. Nee na Najaasi ne ma jëmm joo xam ne naa naamusul akbar mi daan dikkal Muusaa koy dikkal nga di ma sant ma rey ndawam, yow de li gën a bon ci àdduna nga ma sant. Mu ne ko ah noonu laa. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko ah yonent la. Mu ne ko bu wér a wér a wér a wér, yonent bu wér la, topp ko boo bëggee sa jàmm àdduna ak àllaaxira topp ko. Mu ne ko gannaaw noonu la kon yow taxawal ko fii ci taxawaayam ma ba ma jaayoonteeg yow léegi bala may gis Muhammad. Najaasi dal di tàllal loxoom Amar ibn al-As jaayoonteeg moom ci lislaam, dellu si fekk si moroom yi mu àndaloon, waaye xamalu leen ci dara, nëbb na leen lépp. Ñu ne nan dellu daal léegi, nan dellu Màkka, ndax am na xew-xew bu xew ci diggante bi sunu gannaaw. Bi ñu dellu see Màkka, bi ñu daataan ak si dajante Xaalid ibn Walid muy génne Màkka, Amar ibn al-As mu yow moom ne ko yaa Aba Suleymaan, ana lu la yëkkati? Mu ne ko li ma yëkkati de mbir la, yëg nga ne am na lu am. Mu ne ko Amar ibn al-As ne ko li am lu mu doon? Mu ne ko mbir mu leer a leer, mbir mu nu lëntoon, loo xam ne bu ku mu lëntoon it leer na tey. Mu ne ko loolu lu mu doon? Mu ne ko yëg nga ne yonent bi waa ji yonent la de, yëg nga ne waa ji yonent la. Mu ne ko bu wér a wér a wér, man xam naa ko. Mu ne ko kon nag nan dem tuubi. Mu ne ko loolu doo nga ma yëkkati fii, mu ne jógewuma sama fa ma nekkoon lu dul ngir tuubi. Mu ne kon nag nan ànd dem. Xam ne kon Xaalid ibnul Walid dafa seetlu mbirum Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nekkoon benn waay dong àndul ak kenn, amewul alal, du doom buur, Nekkul nit ku wër àdduna jële ci xam-xam wala mu jàng. Nekkoon benn waay bu ñu xamoon rek dëkk ci Makka, daanaka mësu koo génn lu bari. Xëy woote lenn, àdduna bépp taxaw ne du fi amee, fuñ ko fexeele pexe ma dañ di gën a màgg, mu wóor ko ne kii mbiram day yëkkati ko rek te du daanu. Mu seetlu ko, seetantal ko, xam ne kii daal li mu woote dëgg la. Mu dal di jóg moom Xaalid ibn Walid ne kon nag gannaaw leer na ma léegi ne yonent la, li ma daan def lépp dama koo gëmul woon, waaye léegi leer na ma, du ma def lu dul toppi ko. Te Omar ibn al-As moom it boobu mu jógee ci Négus, am na lu ko wóor moom it ne waa ji daal yonent la.